Solo bu baax a baax Modou ci yooyu li leeral. Ñu daal di jàll nag suñu beneen actualité, dikk nag ci génn ki nga xam ne moom mooy Pape Ngagne Ndiaye, de retour ci boobile émission bi nga xam ne animé. Waaye nag ndikki démb àdduna nag lu jëm ci Ousmane Sonko li mu waxoon que ni ku ma xeex ma xeex la, ba tere ñi nga xam ne ñoom ñoo fare ci Pastef parce que ñu boycotté li nga xam ne mooy ñenn ci médias yi nga xam ne dañ leen di xeex. Amaana na tudd tur, mais ku ne wala ñi nga xam ne ñoo ko bëgg a jël fa moomale ko seen bopp, moomale ko seen bopp, muy waa TFM. Pape Ngagne nag àdduna ko ne boycott boobu Ousmane Sonko woote na ci génn, parce que bu ñu xeexee TFM dañ koy tooñ, te Yàlla du ànd ak kuy tooñ. Maanaam daal ca gàttal bëgg na Ousmane génn ci li nga xam ne ci la nekk.
Pape, maa ngi koy nuyu di ko masawu bu baax, comme yaram bi kii na ba mu ñëw, alhamdulilah. Pape day daa raté entrée bi, ñaan raté entrée à la matière, da ko raté carrément. Pape sama grand la, mais bon, da ko raté carrément, xamul tax.
Ah bon, lu tax?
Souvent gis nga ñiy def émission di laaj, souvent bu ñu leen laajee rek ñu wax penalty. Bari na ci, ah, du moom kese de. Gis nga journaliste yi dañuy foog ne wax dafa yomb quoi, laaj moo gën a yomb wax.
Dëgg la, xam naa.
Voilà, souvent, voilà, moo tax bu ñu leen laajee rek souvent ñu def penalty. Moo tax Pape dafa def ay penalty yu bari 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 bari. Ndax penalty weesuwul ngay wax bëgg di justifier, loolu àndul ak communication. Wax kay boo koy wax da ngay assumer, mais mënuloo di wax ba bëgg justifier li ngay wax, te ci biir wax ji daf ci bari lool di wax di justifier. Léegi nag mbir mi man du ma ko jël dajale ko yëpp def ko benn, dama koy def ñaari partie. Mooy lu mu wax ci TFM ak lu mu wax ci benn partie ñoom Farba Ngom yoon wala Ma ñëw ci li mu wax ci TFM.
Dama koo ber.
Bu fekkee en tant que employé am na droit wax, am na ci droit. Mais malgré foofu noonu dafa am ay anomalie ci wax bi, ndax xamul tax.
Tax loolu?
Ousmane Sonko tooñu leen, ñoom ñoo ko tooñ. Xam nga rek dëgg dëgg aussi dëgg rek la. Moom Pape du man dong bokkuma ci loolu olof di wax. Moom sañ na taxaw mu défendre émission te def na ko.
Émission waaw, def na ko.
Te effectivement man ni ma ko xamee, xam naa ne kuy góorgóorlu la ci équilibre, ndax liggéey nañu plusieurs fois Walfadjri la nekkoon, daanaka ces émissions penco yu ci bari maa ko doon téyel, ainsi de suite. Xam naa ne kuy góorgóorlu ci éthique la, kuy góorgóorlu ci équilibre, loolu xam naa ko. Mais mun naa défendre émission am.
Waaw, défendre.
Te émission am nekkul cible. Bu ñu waxante dëgg donc jomet bi passé wax naa la ko. Du émission am du cible. Mais nag bu nekkee da nga bëgg a dem défendre loo xam ne leen indéfendable, lu de indéfendable la quand même. Voilà, man gëm naa ne sax di ma xamee Pape, gëm naa ne sax du ñàkk peut-être kaas na ko sax ci suuf, du ñàkk kaas na ko ci suuf ci émission bi ni muy doxee. Léegi nag bu fekkee ne mbir mi boo ñëwee taxaw di ko wax doo ko assumer pleinement, mieux vaut nga bañ ko wax, ndax tey mënoon nañ ñëw rek dalal invité am dem.
Sans pour autant
sans pour boobaa du am coow li yëpp. Un, même par respect à ton invité, man damay jàpp te dama koy wax souvent, même na sama xarit, ma ne ko da ngay dalal nit après nga ravir ko la vedette. Da ngay dalal nit, yow mi ko dalal nga wax ci émission bi loo xam ne moom la ñuy gën a retenir que invité bi lu mu wax. Loolu da ngay wàcce sa invité. Moo tax man dama jàpp ne comme il avait des choses à dire, c'était pas le moment, dafa doon wuti tribune boo xam ne dañ koy invité mu wax. Boobaa amul problème, moom mooy doon star bi. Mais comme dafa invité nit te affaire émission bi mu jeexee ay waxam lañ gën a jàpp ka waxi invité bi, loolu dafay affaiblir invité. Léegi nag comme ñemewul assumer wax ji carrément.
Nee na xeexuñ, ñoom xeexuñu Ousmane.
Non, d'accord nañu, moom d'accord naa ne moom Pape xeexul Ousmane, mais bu mu wax ne ñun xeexuñu Ousmane, ndax da ngay gis ñoo xam ne de manière délibérée dañuy def wax yoo xam ne su dul xeex Ousmane tamit pour naqaral ko la, te loolu am nañ fa, am na fa. Bu dee dañuy wax dëgg dong ndeyaa, man damay bëgg li may wax mu nekk lu may gëm, bëgguma di wax lu neex nit. RFM
RFM
doo du ñëpp, mais am na ci ñoo xam ne dañuy def pour naqaral Ousmane, am na ci ñoo xam ne bëgguñu mu réussir. Loolu aussi moom mooy dëgg, ndax dafay feeñ ci seen kàddu. Loolu aussi moom mooy dëgg. Pape nag mun naa ko jox présomption d'innocence, mun naa ko jox présomption d'innocence, ndax xam naa ko, xam naa ne peut-être am na yoo xam ne nekku ci, mais quand même na assumer responsabilité te mu bàyyi ñeneen ñi, ndax xëñ na xamul ñeneen ñi li ñuy def. Muy benn. Léegi nag en voulant défendre groupe am ci la amee yenn dérive yi am.
L'indéfendable, ouais.
Mais fii ñun ñëpp gis nañu l'Observateur def ay une yoo xam ne ci Ousmane Sonko, di traité ay doomu jàmbur yoo xam ne leneen ak leneen, ñun ñëpp d'accord nañu ci woon.
Tey ni ma koy waxee ci Walfadjri gi, noonu laa koy waxee. Nee naa la Walfadjri seen une samedi bi passé moom du journalisme, noonu la ko l'Observateur doon defee.
Mais ni nga koy waxee nii, Pape Ngagne waxee wu ko noonu.
Waaw, mais moo tax ma ne la bu nemee ba mënul wax mbir mi nu mu demee, mu bañ koo wax moo gën.
Voilà.
Ndax booy wax te surtout yow responsabilité yi bëgg a wax wax ak keneen ki, da ngay créer problème. Ndax bu yemoon ci rek ne TFM xeexuñu ko, bu ñu xeex, Ousmane Sonko dafa ne ku ma xeex ma xeex la. Waxul dinaa xeex diw de, ku ma xeex ma xeex la. Te ko moom jàpp na ne TFM xeexuñu ko, wax ji jarul woon muy jug. Léegi boo jógee ne TFM xeexuñu ko te andi woo argument yi ngay teg, te nit ñi gis ne am na ci yoo xam ne ay anomalie la ci seen liggéey, nit ñi sañ nañ koo wax. Loolu moo nekk premier problème bi. Mais quand même employé bu nekk sañ nga soutenir sa groupe bi nga nekk, voilà, amu problème.
Défendre sa groupe.
Mais quand même na reconnaître ne jàkkaarloo dafa déséquilibré. Badara li mu wax nee na kenn oddu ko, loolu la wax.
Voilà, parce que voilà, wax na
Xam nga wax bu ñuy odd, bu ñu dul odd mooy wax bu am, wax bu amul kenn du ko odd. Jarul odd, li mu wax amul, li mu wax amul. Moo tax man vraiment voilà garaawul, wax na ko. Li ci am yépp nag vraiment man damay ñaan booy aussi. Xam nga Pastef dañu mën a xeex. Ñu ngi génne yu nekk, voilà, calmos, c'est-à-dire que may ñaan nit ñi ñu gën a kii, voilà vraiment.
Mais mi ngi 72 heures yi.
Pape man ni mu ko xamee, voilà, daanaka juboon na gaa yu bari ci mbir mi, mais bon ay njumte la. Beneen bi fi nga xam ne nag mooy erreur yu mag yi mooy fi mu ci dugalee nag ay ñoom Farba Ngom ak gaa yi.
Ouais.
Quand même fa foofu moom c'était catastrophique de sa part, catastrophique.
Ba du waru ko woon.
Oh loolu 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 loolu, il s'est tiré une balle.
Ñëwal.
C'était catastrophique. Te pour man xam nga lan moo ko andi?
La moo koy indi?
Gis nga wax dafa am ñu koy mën, am ñu ko dul mën.
Waaw, laaj da yow mun a.
Wax na ba jeexal, glissé waat dugg foofu. Ba mu fa duggee nag mënatu faa génn, moo tax mu xaabaa ba seey ci mboy gi. Ci Farba la bëggoon yem.
Waaw.
Finalement parce que dafay wax bëgg a justifié wu. Finalement mu jàpp ne bu ci greffé ñeneen ñi wax ji dina xaw a neutre.
Waaw.
Finalement mu glissé ba dugg ba wax ca lu mu war a wax. Non, parce que dem na ba jiiñ Ousmane Sonko, ça dem na ba wax li opposant yi di wax que Ousmane Sonko moo dem Agnam menacé ko, tëkk ko.
Waaw. Mën a waa ne
Moom Pape dem na ba ne moom nee na waxul ci li leen jàppee, mais moom Pape dem na ba ne Ousmane Sonko moo ko jàppal.
te bàyyiwu ci xel.
Non, xaw ma bàyyi parce que day wax te xamul li muy wax. Boo demee préparé wu ko woon sax, TFM bi peut-être préparé na ko, mais yeneen yi peut-être préparé wu ko. Moo tax mu andi dérive yu bare bare. Man jàpp naa ne dafa juum sur toute la ligne et que raté na entrain, raté na entrain. C'était pas son émission, émission Tahirou Sarr la invité woon.
Waaw.
Introduction ba wax na ci, xaabaabal na ci, ça a déstructuré toute l'émission. Léegi nag suba ban attitude lay am? Parce que ku wax feeñ.
Ko xeeñ loolu la.
Léegi nag moom day xool fu mu ne, fu mu toll nii, ku nekk am néeg bu mu ko dëkkal, amatul moom, amatul mbàjj mu muy sàngoo pour wax ne lii la wala lii la. Ku nekk da koy jël dugal ko fu la neex, te loolu moom moo ko maye.
Mais le fait que mu ni ci biirum Badara que ni Ousmane dafa waroon a naqarul li nga xam ni moom moo dal Badara, seeti ko naqarlu ko, voilà.
Li ñu waxal li Badara wax Ousmane, Pape ci boppam waru ko rafetlu. Bu ñu waxante dëgg dong nag ndeya, ku wax ne propos Badara yi ñaawul rek, da fekk dégluwoo ko ba mu jeex, wala soo ko dégloo ba mu jeex da fekk nag vraiment que tu sois très mal intentionné. Mais Badara li wax Ousmane Sonko dafa ñaaw. Léegi nag nit du la saaga nga dem di ko soutenir. Xam nga nee naa la man du ma nourrir samay ennemi, man loolu laa gëm man.
Waay.
Man du ma nourrir samay ennemi, mais quand même nit du li mu wax Ousmane Sonko, mais loolu ñun xaaruñ ko ci.
Mu amee position boobu.
Mais bien sûr Ousmane Sonko moom la Badara tooñ te de manière délibérée. Xam nga man bi nga ma laaj nga ma ne ma li Amadou Ba li mu wax ak li Badara wax, xam nga laaj nga ma ko fii.
Waay. Waay.
Man ne la même bu ñoom ñaar bu ñu bokkee lu ñu wax, Amadou dafay am présomption d'innocence, kële du ko am. Xam nga lu tax?
Lu tax loolu?
Man ne la ñaari mbir, Amadou Sonko la àndal.
Waay.
Même bu juumee dans sa défense, dañuy jàpp ne glissement la, mais du tayeef. Beneen bi ma ne la bi mu xëyee dafa def vidéo préciser ay waxam. Kon Amadou kay même bu juumee jàpp nañ ne kii na, waaye kële Badara daf ko def de manière délibérée et que da ciy persister ndax c'est pas la première fois. Léegi nag ku artuwul di nga àtte, te pourtant artu nañu.
Ñoom ñaar seen kaay yi mënul bokk.
Léegi tey dañoo bëgg a taxaw àtte. Ousmane Sonko deful dara, defu leen dara, wax dëgg fa yàlla. Ousmane Sonko nekk na fi Di dem ci presse bi. Bi mu demee ba xam ne fii bu ci continuer dina am blocage, mu développé beneen voie muy réseaux sociaux yi. Tudd na jaxa bi.
Voilà.
Jaxa bi, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Ousmane waroon na rus kooku nee na.
Waaw, jaxa man dama ko xam bu baax. Te li may wax nii, Papis Mbaye sama xarit la, mi ngi may dégg, xam na bu baax li may wax. Jaxa bi dañ doon liggéey ak moom ci projet, moom ak Ousmane Sonko. Yàgg na Ousmane Sonko day ñëw fi Walfadjri, nga mu ngeen taxaw di wax, mais kenn du ko romb ne ko Sonko sax kenn xamu ko. C'était ci benn projet bu ñu doon liggéey, man, jaxa bi, Ousmane Sonko ak Sidi Lamine Niass ak monsieur Faye, voilà, monsieur Fall. C'était un projet bu ñu doon liggéey. Vraiment mujjul ànd. Man foofu laa xamee woon jaxa bi, ndax moom moo doon servir de link ak Ousmane, di ko rendre compte, di ñu wax.
Ousmane,
Des fois bu Ousmane bu waree ñëw fii, moom mooy jiitu si, voilà, après ne mu ngi ñëw, bu ñëwee après, voilà, ainsi de suite.
c'est vrai.
Ku ñu xam ne ku doon ànd ak Ousmane Sonko la, pour nit ñi nga xam ne xamuñu ko, collaborateur Ousmane Sonko la woon. Mais amul dara lu ñaaw nag par rapport, parce que ni mu ko waxee ba ne Ousmane Sonko moo wax sax jaxa bi dafa am ñaari jabar, loolu du dara.
Waaw.
Parce que dafa bëggoon wax ne rek ne voilà que ñoom ñaar amoon nañu relation yu dëgër, voilà, ndax xamante ne Yàlla dafa def l'Observateur nekkoon, Yàlla moom na ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Ñoom ñaar xam amoon nañ benn relation, voilà. Amiin, amiin.
Mais quand même, pour man wax jooju sax amu foon place.
Neen Ousmane war na rus kooku.
Non, waaw, Ousmane war na rus kooku, mais jaxa bi tamit bu fi nekkoon, est-ce que waa l'Observateur dañ si gi xool ko?
Xool ci kooku.
Waaw, ndax fa la doon liggéey, nekk employé groupe Futurs Médias.
Waaw, fa la doon liggéey.
Jaxa bi tey bu fekkoon tey muy dund, est-ce que dina am fierté ci l'Observateur yi doxe? Ñoom kay ñoo waroon rus jaxa bi ci Ousmane Sonko. Lu mooy dëgg. Ousmane Sonko dafa leen wax leen di lan la Ousmane Sonko def? Noonu ñu wax dëgg, Ousmane Sonko lan la def Futurs Médias?
Defu leen, ah, gisuma ko bokk.
Pourtant ñoom def nañ ko, ñoom def nañ ko. Ousmane Sonko kilifa la, nekk père de famille, nekk premier ministre de la République du Sénégal, te heure boo xëyee dégg Babacar Fall mu koy sànni ay pic, loolu yabel la wala lan la? Léegi ko atul di nga ate, loolu kese la. Mais buñ ñëw di Ousmane Sonko deful leen dara.
Ok, kon daal Pape,
Bu nekkee impôt bi la, nañ wax ak Diomaye, ndax Diomaye mooy président.
voilà, impôt bi tamit milliards yi.
Non, nañ wax Diomaye moo taxaw avant élection yi, avant élection yi bi mu nekkee ci campagne, Macky Sall baal leen impôt, mu taxaw mu ne jaaduwut.
Waaw,
Bu nit ñi demee ne ma xool ci bisu RTS ba sax la ko defoon interview boobu noonu.
impôt du lu ñuy baale.
Waaw, bu nekkee impôt bi la, nañ wax ak Diomaye. Bu nekkee xaalis bu leen nguur yore la bañ leen ko fay, nañ wax ak Diomaye te génne ci Ousmane yoonam new ci.
Convention yi.
Ousmane Sonko daal nee na ku ko xeex mu xeex la, ku ragal mu xeex la nag bu ko xeex. Léegi nag bu fekkee dama ñëw ci ni mu ko traduire littérairement que ne Yàlla bëggul kuy tooñ, Ousmane Sonko tooñu leen.
Waaw, bëggul kuy tooñ nee na, ndax bu leen xeexee rek da leen a tooñ nee na.
Wax dëgg fa Yàlla, Ousmane Sonko tooñu loolu moom tamit mooy dëgg. Ñoom nag bu ñu jàppee ne ñoom tooñu Ousmane Sonko, tooñu ñu Ousmane Sonko, am na ñu jàpp ne ñoom tooñ nañu Ousmane Sonko, waaye ñoom Ousmane Sonko ba léegi tooñu leen. Ousmane Sonko jël na fi micro RTS.
Ndax nee na tamit mënuñoo bëgg di waxal lu baax rek Ousmane tamit, loolu mënul nekk nee na.
Ousmane Sonko waxul ko waxul lu baax. Ousmane Sonko waxul ko waxul lu baax. Ma renvoyé la ci première sortie Ousmane Sonko bi ñu jëlee nguur gi, bi ñu def Grand Théâtre. Lu mu wax patriote yi bi ñuy clash ci ay Alioune Tine ak yooyu noonu, waxu leen ne nekkul li ñuy def yëpp ñëpp dañuy d'accord ak ñun, nit ñi mën nañ bañ a d'accord ak ñun, waaye nañ leen bàyyi ñu wax ko.
Waaw,
Ousmane Sonko bëggul ko waxal lu kese lu neex, bëggul loolu de, déedéet.
Pape Ngagne loolu la nee na daal mënuñoo bàyyi
Non, non, dañuy bëgg a décrire Ousmane Sonko boo xam ne ñun xamuñu ko, ñun gëm man gëwuma loolu.
ñuy wax lu leen neex.
Su ma ko gisoon tamit ma wax ko, su ma gisoon ma wax ko, mais damaa gëm ne Ousmane Sonko à plusieurs reprises dans ses sorties, il dit à ses militants bu ñu leen détourné ci objectif bi. Ñeneen ñiy wax à côté dañ leen bàyyi. Kan moo ko dàq muñ fi Ousmane Sonko? Li ñu ko fi wax, dañ ko fi wax benn homme politique. Xam nga des fois damay dégg ñu Ablaye Wade lii, Ablaye Wade lii, Ablaye Wade. Ousmane Sonko li mu fi subir ci un homme politique kenn subiru ko fi. Loolu moom mooy dëgg. Malgré Ablaye Wade a fait la prison sous Diouf wala sax sous Senghor, mais après bu génnoon day dem dugg ci gouvernement bi.
Waaw, Senghor. Waaw, bu génnee rek dugg.
Day génn rek dugg, bu paree bu demee ba élection yi ñuy seen élection yi ne leen mu génnaat kaas, génnaat dem defi affaire am, voilà.
Ah, dëgg waaw.
Mosuñu sorente, mosuñu réeroo. War bi mu ñëwee ci nguur gi ñoom ñëpp ñu mën a ànd. Mais quand même Ousmane Sonko li mu subir ci homme politique amul kenn ku ko fi subir. Peut-être da ngay naan Mamadou Dia ci benn parti. Waaye léegi ku def loolu noonu, mais Ousmane Sonko il demande que du respect. Nañ ko respecté, effectivement dañ ko war a jox cër, ndax même bu nekkul premier ministre du Sénégal dafay def ci politique lu kenn defut, di joxoñ ay nit ñu leen di fal.
Ok.
Loolu moom loolu rek dafa mérite respect. Léegi nag bu nekkee yow da nga ne journaliste nga et que yow dans tes propos tout le temps tu da ngay jéem di def yoo xam ne tegu ko ci benn base bu légal, du éthique, du déontologie, du dara, mais da nga koy teg rek pour naqaral yenn nit ñi. Loolu tamit du journalisme. Mais nañu am honnêteté bu ñu koy def loolu, bu kooku mën fipp nag taxaw ne.
Ku ma xeex ma xeex la, nga bëgg a daw yuuxu ne mi ngi may rey, alors que yow boobu léegi yaa ngi jël nit ki di ko sànni, di ko sànni, di ko sànni, nga nit ki daw for xeer rek nga ne tey mu rey ma.
Waaw. Si man la jëm.
Waaw, mais bien sûr nañu bàyyi yooyu. Moo tax Pape man daal maa ngi koy bon, mënu ma ko conseil, peut-être moom mag sama mag la, mais quand même maa ngi koy wax ne ko genre sortie yu mel ni bu ko mënee éviter moo ko mën mu éviter ko. Yow Pape Ngagne fii li muy def interview bariwul, bi mu fi génnee livre am boobu noonu ci la fi defoon yéen interview, li muy wax bariwul parce que Pape wax ji mën na laaj mais tontu bi dafa des.
Ok.
Waaw.
Tahirou Sarr moom itamit Pape Ngagne moom moo ko invité, yëkkati na nag ay kaddu, wax na lu jëm ci mbirum guinéen yeeg yooyu, parce que loolooy xeexam, nationaliste la. Mais dafa am lenn loo xam ne wax na ko, parce que mbirum guinéen sax xam naa si biir analyse di nga ci dugg, parce que moom loolooy kàddoom. Xam le ne que ne Ousmane Sonko warul woon nekk premier ministre du Sénégal, puisque moom moo nañ fal le président, mañ fal Diomaye bañ fal ko, moom la mu waroon def mooy dem cité kër góor gi, toog fa jéem a liggéey ci suuf, di ko conseiller waale en même temps et aussi préparer li nga xam ne moom mooy 2029. Loolu moom moo ko waroon, mais pas di dugg ci biir gouvernement wala di jiite ab gouvernement, parce que nekkul nit kooku noonu.
Waaw, ñi bëggoon loolu bari na. Ñi bëggoon Ousmane Sonko bañ a jël benn responsable dem toog këram, ñi ko bëggoon bari nañu lool sax.
Mhm, mhm, mhm,
Mais man bokkuma ci ñuy gisee noonu. Man dama gis ne Ousmane Sonko dafa waroon jël responsabilité ci gouvernement bi,
mhm.
ndax dama gëm ne nekkul ne président de la République mooy liggéeyal askanam. Liggéeyal sa askan, chaîne boo xam ne la, maillon bu nekk dafa am importance, ba ci DG bi, ba ci PCA bi, ba ci ba ci ba ci ba ci ba ci.
Ouais. Mhm,
Ousmane Sonko, li tax ma gëm ne warul woon toog këram, ndax nekkul rek dafa ne fal leen,
mhm,
nekkul dañu ne fal leen,
mhm.
dañoo bëggoon mu jiite ñu.
Ouais.
Ñu dem a dem a dem ba charte yi ne kii kat mënul bokk ci ñiy laaj pour jiite.
Mm,
Mu ne kon bàyyi leen Ndeyaa ñëw jiite leen.
ouais.
Ñu ne ok, Ndeyaa demal jiite.
Mhm,
Waaye léegi Ndeyaa boo nee demal jiite, yow boo ñëwee ci jàkka ji ñu taxaw ñu ne julli timis, ñu ne ak bismillah, Moodu demal jiite.
mhm.
Waaye léegi ñi ma wax dañoo ji demal jiite, dañoo war a génn ba ma ak jàkka ji. Dañu wax dëgg rek.
Non, non.
C'est que ñoom loolu lañ bëggoon pour système bi mën a wër ndomba Jomaay pour mën a def li ñuy def. Boobaa changement dootul am. Ndaxte mandat bi wax naa ko waxati ko, la responsabilité de Ousmane Sonko est engagée à 200%. Loolu laa gëm.
Kon loolu lañ bëggoon.
Waaw, loolu lañ bëggoon mu dem toog. Gis nga bu demoon toog fee ne maara di taali Jomaay échoué, buñ taxawee dañ bu laajee dañ naan bu ko kenn jox, moo ñu joxoon noonu waa ji te mënul dara.
Ndax moo
C'est ce qu'il voulait en fait. Alors que Ousmane Sonko dafa war a contribuer pour mbir mi dox, pour bu ñu àggee 2029, moo xam dafay laaj, moo xam day laajal Jomaay, bu mu ñu ci wax nit ñi mën a suivre.
Aha.
Doo jël ab réew xeex ko ba jël ko teg ko ci loxoy nit ne ko ne maa ngi dem sama kër toog tëdd nelaw, loolu mënul nekk.
Mhm. Di la xool.
Même bi dafa mën a nekk. Doo ñëw nga bay ci sa waar te ni muy def nii nii la war a def.
Voilà.
Bu fi nekkul woon, bu fi nekkul woon nit ñi xam loolu moom mooy dëgg. Ni muy def nii nii la war a def.
Mm.
Gis nga Macky Sall ndeyaa bi muy ñëw ak amoon ay discours bu baax.
Yal na. Mhm. Mm.
Macky Sall ak amoon intention yu baax. Nit ñi duñ poser la question Macky Sall dafa naka la def ba mujjee si fii. Les gens ne se posent pas la question. Koo xam ne mieux dafa pratiquer nguur ba nekk ci premier ministre, ba nekk ci président assemblée nationale. Kooku bu génnee ci nguur, bu waxee anomalie yi, dañ naan kii bu ñëwee dina ko soppi.
Xam nga waaw.
Léegi kooku ñëw nga xool muy Macky Sall bi mu ñëwee, xam lu ko gars yi njëkk a defloo?
Mooy lan?
Tàqale ko ay nitam. Tàqale ko ay nitam comme li ngay gis ni Ousmane Sonko di ko annoncé nii. Tàqale ko ay nitam, loolu la njëkk a def.
ABCD moo ci gën a siiw moom.
Waaw, mais parce que ñoom ñaar ñoo comme ñoom ñaar comme ay frères lañ woon, ñëwoonoo ci nguur gi.
Waaw. Waaw.
Macky nekk calme, ABC nekk ni ku chaud, yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana.
Amin, amin, amin.
Mais véridique, ñu fexe ba tàqal leen. Xam nga fa la ko mujj, lan la, ban poste la mujjee yore?
Ban bos?
Médiateur. Poste médiateur lañ ko mujjee jox.
Ci ko xam ne yéen ñaar yéen a àndoon nekk ay xarit.
Waaw, léegi Macky Sall nekk nit jouir de toutes ses facultés. Comment il a fait pour en arriver là? Loolu duñ ko posé, duñ ko teg ci table ci. Léegi ñu bëgg léegi Ousmane Sonko jox Diomaye, nit ñi fal ko, mu bëgg dem toog def noonu di ko seetaan.
Parce que depuis le début loolu lañ tàmbali woon.
Waaw, mais loolu dafa jaaduwut.
Diomaye dafay Ousmane Sonko dafay xatal Diomaye.
Man xam nga man Tahirou, je n'ai rien contre lui, Mais des fois day def analyse yu erronée yoo xam ne na ma baal, mais je trouve que ne dafa war a yëkkati niveau am bu bëggee aspirer à devenir yenn am yenn responsabilités yi.
Ah Modou.
Premier conseil, na bàyyi stigmatisation bi def ci Guinéens yi.
Niveau bi kawe na de.
Nay wax étranger yi. Non ndeya, nay wax étranger yi, nay wax étranger yi te mu bàyyi Guinéens yi.
Parce que du xeexam loolu la.
Ndax fii bu ñu xoolee race yi nekk fii Sénégal, Guinéens yi kuñ ci gënul gënoo leen de, te muy dëgg, loolu mooy dëgg tamit. Mais am na fi xeet yoo xam ne ñu ngi fii ci réew mi, boo yow doo bëgg sax dëkkandoo ak ñoom ndax dañu am yu ñu leen di étiqueté. Na man du ma tudd kenn ndax bëgguma tooñ.
Jaru ko.
Mais quand même na bàyyi Guinéens yi, Guinéens yi, Guinéens yi, Guinéens yi, nay wax étranger yi. Ndax nationalisme doo ciblé benn xeet, da ngay naan man d'abord, après nga ne étranger yi.
Parce que ciblé wul tamit.
Non, boo demee France ñuy wax nationalisme, da nga dégg ñu naan sénégalais, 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 sénégalais.
Non,
Est-ce que dañoo xool communauté bu ëpp biir France ñu naan ñii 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 ñii?
Non.
Dañu naan étranger yi.
De manière générale.
Mais moo tax na bàyyi guinéen yi, na bàyyi guinéen yi.
Looloo ko yóbbu fële di Assemblée nationale.
Eh, d'accord, amul problème.
Wala bokk na ci bokk du moins.
Amul problème ba tey, na bàyyi guinéen yi, na bàyyi guinéen yi muy benn. Moom nettali nañu ba am ab guinéen bu mu dóor kurfañ ca Sandaga. Lu tax mu dóor ko kurfañ?
Da koo saaga.
Badara lan la def Ousmane Sonko?
Kaa saaga kay.
Te nee na Badara gramme la, nee na Badara gramme la, defal dara Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko dóorul kurfañ Badara. Moom bi mu ne te wóor na ma ne waa ji saagawu ko.
C'est un peu paradoxal.
Wóor na ma ne waa ji saagawu ko. Bu nekkee fee bi mu wax lu am la, waa ji saagawu ko.
Sandaga.
Waaye dégg nga wax, mun na ko wax ne ko d'accord ma ak yow, mun na ko wax ne bàyyi ñun ñi ngay wax nangam ak nangam, pourquoi mu koy saaga?
Mais dóor ba mu daanu.
Waaye am problème, mun na ko dóor sax mu daanu, mais moom dañ ko wax lu ko neexul, mu dóor ko mu daanu.
Dëgg la, waaw.
Léegi yow sa kii nga ne sa mag la, mais kii moom mun naa taxaw jël un père de famille, un premier ministre, wax ko lu ko neex, nga ne deful dara. Yow li nga mënta muñal sa bopp sax, yow li nga mënta muñal sa bopp, yow nee nga Ousmane Sonko na ko dégg.
Na ko muñ force.
Voilà. Nañ élever seen discours, ñu génn ci débat personnel bi, ñu dem ci ay idées. Ousmane Sonko, est-ce que ni muy gérer poste premier ministre am baax na wala baaxul? Est-ce que mu ngi def ay résultats? Est-ce que fa la débat bi war a dem? Te ñu bàyyi di ñu arrière bu ñu waxee ñaa ñu Adji Sarr, Mame Mbaye Niang, Sweet Beauté. Loolu nag man dafa am ñaari mbir yoo ciy jàng. C'est vrai que ñu ngi lay yóbbu, ñu ngi lay bëgg delloo ginnaaw, waaye benn instant da ngay wax alhamdulilah rabbil alamin, mooy que ne kuy wax waxi 2021 amoo lu bees ci 2025 bi. Kon c'est-à-dire que Ousmane Sonko ni muy yor, ni muy gouverner yëpp, lépp baax na. Ndax ñoom fu heure bu ñu koy jam rek ñu nga Sweet Beauté. Sweet Beauté kër ga sax amatul, daaneel nañ ko ba defaraat ko. Yow teewul ñoom ñoo ngi koy andi rek. Mame Mbaye Niang bi nga ko seqaloon daw na.
Daw na, dem na.
Te teewul ba tey ñu ngi koy andi rek, mooy que ne amuñ lu bees.
Mais
Boo amul mise à jour nag da ngay mujj obsolète. Ah mais bien sûr.
Mais Modou, ci Tahirou moomu lay jeexalee, parce que lu tax ma indiwaat ko mooy que Tahirou Sarr dañoo gisoon mu nekk ci ombre, mën nañ ko waxee, suufu Ousmane Sonko. Mais dafa mel ni le fait que Ousmane Sonko àddu woon ca Géejawaay, amaan tuddul tur, mais wax ci mbirum nationaliste, wax ci mbirum étranger yi, nañ bàyyi yooyu les discours yi nga xam ne ñu koy tenir. Depuis boobu ba léegi dañoo gis benn Tahirou boo xam ne dafa radical.
Ndeya.
Ci mbiru Ousmane Sonko.
Tahirou, man bu ma di juger ay nit, mais Tahirou amul xam-xam. Ndeya, Tahirou amul xam-xam. Gis nga, nga génn juróomi nit, juróom benn nit topp la, taxul nga am xam-xam. Yaa war a wax yi yaa ñu doy. Loo tax a wax loo xamul. Tahirou amul xam-xam de. Ñëw na fekk, non, xaaral rek, ñëw na fekk Ousmane Sonko tracé benn voie. Muy moom, muy Pape Djibril, ñoom ñëpp ñu greffé wu ci. Topp yoonu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo tracé voie bi.
Ñu topp ca rang.
Ñoom ci biir voie bi lañ bëgg a créer ay courant. Loolu moom mooy dëgg. Voie patriotisme bi Ousmane Sonko tracé, ñu gis muy dem, ñoom ñëpp bi ñu ñëwee ci lañ greffé wu, muy Pape Djibril, mu jaral ko mu bàyyi chronique am 2S dem TFM di défendre projet Ousmane Sonko. Moom Tahirou noonu mu nekk ca di défendre projet. Les gens qui s'identifient à eux, c'est des gens yoo xam ne ils s'identifient d'abord à Ousmane Sonko. L'idée de départ, c'était ça. Ñu dem ba ci kanam, ñoom ñëpp ku ci Ousmane Sonko joxoon ndomba tànk, sa courant dootul exister. Ndax Tahirou, man seetaan naa ko mu toog ci plateau naan ministre sangam lay jël, te boobu gars yi ñëwaguñu au pouvoir. Mu ne gars yi bu ñëw au pouvoir, ministre sangam la bëgg.
Kon moom tracé woon na.
Ah, léegi bu ñu ko joxoon la mu bëgg, est-ce que courant bi, est-ce que Guinéen duñu am, du leen bàyyi ci réew mi?
Nationaliste.
Léegi dem na ba Amul benn responsabilité, joxuñ ko benn ndomba tànk, mu bëgg a demal boppam. Léegi bi mu bëggee demal boppam nag, mu jël benn discours ca li ñuy wax patriotisme ne nationalisme, bëgg a dem ak moom. Ñu dem ci la jàlle ni am benn député ak plus forest. Gëm naa ne bu ñu demandoon élection tey, du ko amaat, ndaxte am na ñoo xam ne dañ ko doon identifier ci Ousmane Sonko, te comme Ousmane Sonko kii na, voilà, dem na def na liste peut-être nangam nangam, ñoom ñu dem fédéré wu ci moom.
Mais Modou, n'oublie pas que ne am na ñu am gëm-gëmu li mu am ba léegi.
Nañ xaar ñu dugal ko. Du ñàkk. Non, du ñàkk. Loolu du ma ko wax, munu maa toog fi ma ne amul ñu gëm-gëm boobu noonu.
Waaw.
Mais xam nga gëm-gëm yooyu lu tax mënul prospérer fii au Sénégal?
Lu tax?
Tubaab yi nga xam ne dafa ancré ci ñoom sax mënu faa jàll. Loolu mun gis nga ay nationalisme yi nii boo koy jëm incarné fii en Afrique. D'accord, di nga fi nekk, di nga mel comme ay PIT, ah. Du ñàkk des fois ngeen bokk ci ay élection, des fois sax nga dugg ci nguur, mais quand même tu vas jamais diriger la fonction suprême.
Waaw.
Ndax yooyu dafa àndul ak ñun suñu nit ñu mooñee, nit ñu tëggee Sénégal, ñun dañoo gëmul yooyu.
Teraanga teraanga.
Ndeyaa gis nga fii sànq ñu ngi koy waxtaan ak ñoom Omar Gueye, est-ce que xam nga ne Guinéen ni ñu fi mel noonu la fi naar yi mel, Mauritaniens yi. Ba bi ñu dem 89, ba bi ñu am problème bi ñu amoon ak Mauritanie, ba naar yi dem ci la Guinéen yi ñëw occupé espace, mais fii boutique yëpp naar yi ko yoroon, commerce yëpp naar yi ñoo ko doon, dibiteurs yëpp naar yi ko yoroon.
Waaw. Déggoon naa ko, dégg naa ko.
Léegi ay fait de société la, te gis nga naar yooyu noonu bi ñu demee ci événement yooyu noonu, Sénégalais ci boppam ñu leen jël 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 di leen làq, di leen nëbb ba guddi ñu leen di génnee pour ñu dem ñibbi seen dëkk.
Waaw.
Yaa ngi dégg baale ma lay wax? Kon Sénégal hospitalité boobu moo fi mës a am.
Waaw.
Guinéens yi dérangé wuñu ñu, étranger yi ci boppam dérangé wuñu ñu. Mais moom da ko bëgg def un combat boo xam ne xam na ne ça n'aboutira à nulle part. Ndeyaa moom tey mii par extraordinaire bu nekkoon président de la République mënul dara ci Guinéens yi, ndax boo demee Guinée fekk fa ay Sénégalais.
Waaw, te koo dàq mu dàq la de.
Suñu doom yi ne suñu compatriotes yi nekk Mauritanie di coow, di kaas di kaas, est-ce que dafa war a tax ñun ñu taxaw fi di wax Mauritanie yi nangam? C'est dafa am loo xam ne même boo nekkee da nga koy yóote mënoo ko, day wax rek. Léegi nag daf ciy jafandu pour nekk cheval de bataille am, fu mu dem mu di ko yóbbu, di ci ŋawti ŋawti lu ne mu ko ciy def pour am ci li mu ci am nii. Mais kii tey bu nekkuloon député lan lay liggéey?
Tey xam naa am na liggéey, xam naa ci suuf.
Nit ñi buñ dematoon élection, man gëm naa ne du am lii nag, gëm naa ko de, malgré dina am ñu ko topp, mais quand même mënoo topp benn xeet nga di leen stigmatiser tey suba ngoon, tey suba ngoon, tey suba ngoon, da leen bàyyi. Léegi nag bu fekkee ne tey dafa am ay politique yu mu yor yoo xam ne ay politique migratoire yoo xam ne wala ay voilà, na ko proposer, député la, il est à l'Assemblée nationale, na def proposition yi.
Waaw, surtout politique migratoire bi.
Waaw, mais bien sûr, mais quand même ñooñu mu wax foofu noonu, Sénégal réew la, dafa am charte, dafa am condition xam ne moom la wax ne boo fi nekkee nii nga war a mel. Bépp étranger bu fi nekk te respecte conditions yi, dañ la fi bàyyi nga toog def si nangam. Ndax ñun fii Sénégal amul dëkk booy teg sa tànk te doo fekk Sénégalais.
C'est vrai.
Ñaata millions de Sénégalais la ñu am bitim réew?
Bari na.
Léegi moom pourquoi doo wax français yi, pourquoi doo wax anglais yi, pourquoi doo wax américains yi, pourquoi mu wax guinéen, guinéen, guinéen? Parce que tu penses que tu es supérieur aux Guinéens. Arrêtez, nañu arrêté discours boobu, ça c'est pas bien.
Voilà. Ñu.